Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi dee laaj di wax ne diggante fi mu nekk moom ak kër asaka yi mat na luy maye wàññi julli. Mu ne kon ndax mën naa jox kër asaka yi asakaam? Tontu li moo di ne kër asaka yi moom ku ne mën na koo jox asakaam ak fu mën di nekk, lum sore sore ak kër asaka yi, ndax dafa taxaw taxawaayu kuy dajale asaka, waaye du ku ñuy jox asaka mu di ko moom. Kon kii laaj ak ku mel ne moom mën nañoo jox seen asaka kër asaka yi. Bu ko defee kër asaka yi moom buy joxe asaka yi dana bàyyi xel lu ci ne fam jóge ak lañu war la mu war a joxe ca béréb ba asaka jooja jóge. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.